Allah am na solo, jërëjëf Souleymane, sëñ Fallou jërëjëf. Xam naa damay jë bàyyi moo Ibrahim jël moo Ibra.
Ibra.
Waaw.
Waaw, moo gën a.
Mu sénégalais ah.
Waaw, Ibra waaw.
Ibrahim fa international, mais Ibra fa sénégalais. Pour wàccee niveau bi comme ni ngeen ko waxee. Ci bu ñuy toog yeewu suba teel tey dégg ñu naan ñu Sénégal mi ngi ci top 10 yi. Ah, kii yeewu dégg de te dundul mën na ne ah c'est bon de fittasu iskay loolu de baax na. Waaye nag ki nekk ci biir réew mi bu dégloo moo Ibra dana ko wax ne ko paas yi yokk nañu bu yàggul, essence yokk na bu yàggul, gasoil yokk na bu yàggul, matagul weer ak genn wàll ci ginnaaw la gouvernement bi dajaloo woon ne dañuy wàññi dund bi ba fixé prix yi mu fixé woon yépp yéegaat na. Maanaam liñ dajale yépp ci ay moyens toog waxtaan yépp, millions yañ fa xëpp yépp ngir waxtaan woowu ba fixé prix ba tàmbalee teggi daan ne ku ko respecté wul danañu nangu sa suukar, danañ nangu sa ceeb. Zéro lépp jaare na fa tàbbi géej. Fa mu yemoon gën na yées. Dañoo waxoon ne nu weer ak genn wàll ci ginnaaw nañu location bi dana wàññeeku, danañu fixé ay prix. Ñu toog di yaakaar ñetti weeru caution yi ngeen doon joxe sax léegi day deñ, benn genn wàll wala benn rek ngeen di joxe. Furaas dàll xëddeen. Barki démb lañ ñu wax nenu jéemoon nañ waaye mënul nekk ci loi, danañ seeti ñu gën a kawe xool ba xam ndax mën na nekkam de. Moo Ibrahim, moo Ibra, barki démb moo Njaay ci wàllu gestion comme ni nga ko waxee, la ñu dajale milliards yu bari ne dañoo feebar pour bëgg ko xeexee feebar. Ñu teg ci diir Cour des comptes génn ne wu sàccee sàcc yooyu ba tey ñu ngi tendeefal seeni dossier. Déggaguñu kuñ ci woo, déggaguñu enquête buñ ci ubbi bu dul dige, waaye ay jéego yu ñu teg gisaguñu ko. Ngay laajte ba léegi ngay woy di laajte waa top de 10 moom tey ñoo dem mboog top 30 ba mu tane, mu tane top 10, top 10 boo xam ne fi tasu. Te 2019 laa toogoon man di déglu ñu ne ma na seen xel dal, li ngeen di dégg ne Sénégal am na ko ci gaz ak pétrole mënagul nekk 2019 ngeen gis ci seen bopp wala 2020, il faut ngeen muñ ba 2022. Bu 2022 jotee la Sénégalais yi tàmbalee gis seen bopp ci gaz ak pétrole bi nekk ci réew mi. Man de daloon naa xel lool ba ne ak kon boog na ñu nekk, ndax effectivement mënul xëy rek sotti. Ak togg moom loo xiif-xiif da ngay bàyyi bañ ñor ba mu ñor ñu soog di la ko yekkal. 2019 lañ ma ko waxoon, 2020 may nekk, 2021 ba 2022 ma naan jot na, def ci sama xel lool. Ba fin wu 2022 lañ ma yokkal li laaleeg samay ressources. Dañu ma am nañ gaz, am nañ pétrole ak yu ni mel. Te réew mu am pétrole ci àdduna bi, essence du fa yokk, gasoil du fa yokk. Dige yooyu muy deñ, wax yooyu muy deñ, xanaa rapport yi duñ ko ci boole, xanaa ñiy def chiffres yi duñ ko ci boole. Sénégalais bi nga xam ne tey bu xëyul suba teel dem uti lum dundee, du am lum jox soxnaam reer wala ndékki. Ñooñu ñan ñoo wax ak ñoom bay bind rapport? Tey ñaata sénégalais ñoo toggatul reer, xalaatutuñ ko sax, boole duñ ko sax ci seen dund. Añ daal mën nañ ko assurer ak ndékki ci café gu am suukar ak dogitu mburu, xalaatuñ luñ ci diw, jeex na. Nangam pour cent sénégalais mburu amul luñ ciy diw, mburu kese la ñuy ndekkee ak café gu am suukar wala dute ca zone yi nga xam ne dute fa am. Suukar sa sax dañuy sakkanal ndax seeraay ba. Bu añ jotee nag ñu jéem a taaba taaba, li ñuy sonn yépp pour añ la. Bu ñu góorgóorloo tibb ca reer, bu ñu góorgóorluwul bu guddee cere du des guddi, fonde du des guddi, ña mën a jëndi sandwich wala mën a dugg ci mayga ya guddi day fees. Lan lay wane ci société Sénégal, rawatina capitalu Sénégal di Ndakaaru, mooy borom kër yi toggatuñu reer. Dugal ci fii ci biir Ndakaaru, fa nga xam ne dañ naan capital la, fa ngay fekk jaaykatu fonde ya 23 heures jeexal nañu laf ñibi, jaaykatu laax ya jeexal nañu, ñay jaay sandwich jeexal nañu, mayga ya jeexal nañu, fast food ya jeexal nañu. Waaw, moo Ibrahim, ndax lii moom boole na ko ci biir rapport am yi, dëppale koog li nga wax léegi gerte gi.
Bu yàggul la mbay mi ñor, bu yàggul la nu jaay. Tey ñu naan ah attention, kër gi doon jënd lool de boo sàgganul dana daanu. Ndax lan? Baykat yi dañ ko faa teggi jaayi ñeneen. Ñoo yey baykat yi, ñoo yey te ñoo yeyati, te beneen yoon danañ ko def. Munuñ la yokkal ceeb, yokkal la diw, yokkal la suukar, yokkal la meew, yokkal la omo bi ngay fóotee sa yére sax ñu yokkal la ko. Ba noppi ne la sa prix gerte dañ koy fixé ci loo xam ne yow arrangé wu la. Boo jaayee sa gerte ba noppi ci nga war a jënd rënd li sama mbokk faana faana yi di tuddee rënd, li ngay dundee. Te at ba at la nga yaakaar sa dugub, sa gerte pour jaay ko. Ñenn ñi ci la ñuy mottali seen céet ndax ñi ngi war a jël soxna doon xaar. Ñenn ñi ci la ñuy defaraat seen néegu ñax, jëndi findi fer, jëndi ciment ngir defaraat seen néeg. Ñenn ñi ci lañ war a jënd ceeb, buñ demee ba nawet sori seen dugub jeexoon ci lañ koy jëndaat. Kooku nga ne ko kat man 250 laa mën a jëndee. Ci kaw loolu nga ubbil benn waay ju jógee ko fële tugal ñëw, moom yor ay millions am di ko doxee ci biir àll bi ak 4x4 am ak i camion. Fu état ne 250, moom mu ne la 350, 400. Waaw, kuy gis kuy jëndee 10 di jaayee 5, koo xam ne 10 lay jëndee, nga gis kuy jëndee 5 nga koy jaay, mënul nekk. Sëñ Fallou, dama yàgg wax ne état li mu war a bàyyi mooy joxe jiwu, te lam doon def ci jiw bi mu def ko ci prix gerte gi, ndax jiwu yi ñuy joxe nduxumu kese ci nekk. Bari na koo xam ne nii am na bon wu jiw 30 millions, bon wu jiw 30 millions, te amul tool, amuli fas, amul mbaam. Amul tool, amuli fas, amul mbaam. Te loolu ñoom ñi koy joxe ñoo ko gën a xam. Te léeg-léeg ay boromi tur yu mag lañ ñuy doon ñëw rek ci sa tur, ci sa sañ-sañ, ci sa sant lañ lay joxee ay tracteur, te yorooy tool da nga koy jaayaat. Jox la nangami bon ci jiwu, yoroo tool da nga koy jaayaat. Da nga gis koo xam ne gisul sax bon bañ ko jox, lu dul rek téléphone lay toog. Demal ci diw, bon baa nga fa, signé na ko, jëlal ma ko, bailleur baa ngay taxaw, jaayal ma ko, mu jaay ko, jël xaalisam toog. Waaw, bu fekkee ay milliards la ñuy perte ci joxem jiwu, nañ jël milliards yooyu noonu la ñu annulé lépp luy joxem jiwu, ne léegi nag ku bëgg a bay demal nga jëndali sa bopp gerte. Boo paree état la mu doon jëndee 250 dana ko jëndee 400. Buñ ko doxalee 2 at, baykat bu ci nekk da nga bay dencal sa bopp jiw. Bu laajee nga war a jënd jiw di nga ko jënd, ndax bu nawet wàccee da nga ci gis sa bopp, ndax boo jaayee état jëndee ko njëg gu baax. Waaye lu ko mooy taf yëngal rek moo fi nekk. Sénégal diggee ki discours la waaje waxoon Ablaye Wade rek moom mooy valable ci Macky Sall. Da nekkoon diggee ki discours daa doxalut nguur, mu ne nga jug door waar fii ci réew mi. Dem ba ci biir mu ne ko Dakar ba Pekkees, Louga ak Ndar ak Thiès, foo jaar dafay ruus, ruusloo nga réew mi. Yow boo duggee biir Sénégal di dund Sénégal, di jaxasoog Sénégalais yi, di dugg ci car rapide yi, di dugg ci njaga njaay yi, di dugg ci biir kalandoo yi ci biir Ndakaaru, wala nga dem ci àll bi tuuti yéeg ci benn saretu fas wàcc waxtaan ak population bi, dem ca ka nekk ca teen bay root nga waxtaan ak ñoom, da ngay bëgg a jooy, da naan gan Sénégal la nu nekk. Ci kaw loolu ngay jàpp télé yi, déglu revue de presse yi, déglu journal yi, naan Sénégal ñu ngi ci top 10. Non, Sénégal moom franchement mi ngi développé. Te développement yi 2011 nga déggoon campagne kat yi daan campagne ba Ablaye Wade naan nañ takk sunu biir te defar dëkk bi, prix yëpp yokk, ñu naan ko bul nu fonto, ay tali kenn du ko mbaxal, sénégalais yi nañ ut lu ñu lekk. Président bi fi nekk li mu campagne woon bokk na ci mooy su ma faloo lépp danaa ko wàññi, ay tali kenn du ko mbaxal, yor saakub ceeb di wër di ko campagne bu sénégalais yëpp bëgg. Su ma faloo 2 semaine wala weer du ma ko def te wàññiwuma dund bi. Te effectivement Ablaye Wade dane woon dund bi mënu la wàññeeku, président Macky ne ko mën na wàññeeku, ba mu faloo wàññi na ko. Waaw, Sénégal googu ñu wàññi dund, ñuy dox tuuti ne réew mi am na zircon, am na gaz, am na pétrole, am na tout, or baa ngi fi, lépp ngi biir Sénégal. Mais Sénégal ba léegi daal ñun dañuy toltolaan, mënu la ñàkk, dund bi dafay yokk. Su ay élection jegesee ñu def taf yëngal tappale ndax sénégalais yi wàcce wàññi dund bépp ñoo ko gën a tey. Gis nga élection buy jublu si danañ def tout ba dund bi dañ koy téye ba du yokk, subventionné lépp. Su élection passé nag bañ toog ba seen toogaay jekk nag ñu ne ah waaw léegi nag moom àdduna bi bëri pétrole bi moom moo yokku, état bi subvention bi mu defoon ci carburant bi daf koy dindi ndax da ci doon perte ay milliards. Période ba muy perte milliards, ay gaayam ya mu làngool ñi ngi tabaxi immeuble di gaare seen buntu kër 10 oto yuñ dawalut.
Lii mooy Sénégal. Lii nag léeg-léeg du bëgg a dugg seeni nopp. Bu ko benn Makhtar Sarr di wax en tant que nitu diine, dañ naan ah non, léegi moom day politique. Nitu diine daal moom warul wax lii dëgg, moom warul wax lii dëgg. Soxlawul nga naan day politique ak politique ak nang. Li muy wax dëgg la am du dëgg? Sénégalais yi ñu ngi koy dundam, dunduñu ko. Te léeg-léeg lii mu lay wax, sa conseil bi du la ko wax, ki ngay fay weer wu dee du la wax li sénégalais yi dund. Li mu lay wax mooy wéy, yaa fi nekk, li nga def lépp baax na, xoolal pont yi, xoolal terrain bi, xoolal terre bi, xoolal BRT bi. Sénégal moom tabaarakallah, top 10 sax lañ ko classé. Discours yooyu la ñuy tenir. Sénégalais bi toog di la seetaan, koo xam ne ni tey yaayam mi ngi ñu téye hôpital ngir lan? Amul lu mu fajoo. Top 10 yi xanaa dugguñu ci hôpital yi. Dugal ci hôpitalu Ndakaar yëpp, ay carte d'identité ñoo fa fees dell, ay nit ñu ñu téye seen carte d'identité ndax lan? Mënuñoo fay lu ñu fajoo gannaaw bi ñu fajoo ba noppi. Nga nekk Ndakaaru banlieue bëgg a faju, dem hôpital Dalal Jàmm, ñu ne la 1000 ngay joxe pour ñu xool la. Aspirine bokk ci, piqûre bokk ci. Sénégalais boo xam ne nii dépense am 1000 francs la, dem di faju, nga laaj ko 5000 francs pour ñu consulter ko, consultation point 5000 ci biir Ndakaaru, ci banlieue, ci hôpital Dalal Jàmm moo nekk ci yeneen hôpital yi. Soo duggee coton sax duñ la ko may, aspirine sax duñ la ko may. Sénégal googu moo nekk top 10. Sëriñ Fataali muy wax rek, sàqami te sexoo dara, nax sa bopp la. Ñun dañuy sàqami te sexuñu dara. Ñi nax seen bopp nag, seen bopp la ñuy nax. Waaye nag am na ñoo xam ne yeewu nañu, li ñuy dund ñoom xam nañ li mu méttee. Ñu ngay jël lépp di ko sol ci seen carte électeur, toog di xaar. Waaw, la sëñ Fall doon wax naan weddi gaa nga mbaakol. Weddi gaa nga mbaakol. Yal na Yàlla dolli ñu sutura. Kon daal defe naa boo laajoon moo Ibra, lii la lay wax. Mais moo Ibrahima nag mën naa wax leneen. Waare si ñu dem dellu si dugg suñ tem.